Nga xam ne ñoo leen nàmpal. Ma yaay yi leen jur de. Yaay yi nga xam ne ñoo leen nàmpal ci seen ween. Waaye ginnaaw bi araam doxee ci diggante yaay jooja nàmpal la ak xale bam nàmpal, xale ba ci boppam ak doomi ndaw soosa dañuy araamante. Maanaam duñ mën a takkante, ay mag ak rakk lañ leen di jàppee. Waaye nag teewul Muhammad mooma Fatima nàmpal, ay magam ak ay rakkam mën nañu takk ci doomi Fatima yi.
Ñoom ñaar daal noo xaraamante.
Naam.
Waaye bu Muhammad amee rakk bu góor, kee Fatima tam am fee doom bu jigéen, mën nañu takkante ñoom ñaar.
mën nañu Naam.
Sukuran maskuran lak, jazakallahu xayran Muhammad. Kon xam naa rek ñu di ànd ak yéen rek dugg ci biir kii bi, seetaat Momar si am indil foofu sunu jànkat buy nga xam ne bii ni xam naa namm nañ ko lool. Sëñ Momar moom dama lay boole ak Maajoor fii benn bis ngeen gàmm, waaye ba léegi ñëwagul. Xam naa nu fuy kii rek. Am na ñoo xam ne bii nii itam ma ñu ngi toog di bokk ñun jotaay bi, di leen siyaar bu baax a baax, ku mel nag waa Guy Tour, sëriñ Adama ak soxnaam sa soxna Awa ak Baye Ngañ Mbeng, sa Maguette Mbeng, ñu ngi siyaar bu baax a baax ak waa kër ga yëpp. Waaye di siyaar nag sunu xarit di Sàll Baye nekk ci Punjum, di ko ñaanal tawfeex. Waaye di siyaar nag waa Ngay nag yëpp nag, rawatina sëriñ Essa Diagne ak ñoom sëñ Babacar Niang nekk ci Ngay dëkk fële ci Ganjool, di leen ñaanal rek yal na Yàlla defal leen tawfeex.